Léegi nag lii moom lañ jaay
Waa Ahlu Xasida Touba Ñenne ci njiital sunu jëwriñ Sëriñ Alassane Kane, waaye ci njiital Sëriñ Omar Ndiaye ak sëñ Abdourahmane ak Sëriñ Imam Fallou Sylla ak Sëriñ Bara Sow ak Sëriñ Cheikh Touré ak mbokki taalibe ñoo ñëw fas yéene indi seen addiya fii ci maanaam dajale bi nga xam ne moom la ñuy dajale addiya Ahlu Xasida ci njiital Sëriñ Amsatou Mbacke Ibnu Sëriñ Chouaïbou, diwaan jëwriñu diwaan Ahlu Xasida. Tey ñu jàpp ko ci benn fanu weeru mai 2025, incha Allah rabbi mu nekk nii. Kon nag ñu ngi koy seeral mbokki taalibe yi, waa Ahlu Xasida Touba Ñenne ñoo ñëw andi seen xasida, ànd ko jëwriñ yi, indi seen addiya, ànd ko jëwriñ yi. Macha Allah. Seydina
Mi ngi noonu wàcc na.
Seydina Cheikh Seydina Cheikh daa mel ni waa
foofu rek gis nga ma nga ne. Waa kuréel bële. Kuréel bële ci kanam ñoom ñoo yor biir.
Da Cheikh daa mel ni waa
Tudd ko da nga koy tudd Cheikh Touré.
Waaw, Seydina Cheikh, kaay kaay Cheikh daa mel ni waa Ahlu Xasida.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, daa mel ni waaw.
Ñooy indi seen addiya noonu. Ànd koog sëñ Fallou Sylla imam, sëñ Amar Ndiaye, sëñ Cheikh Abdourahmane Niang ak sëñ Bara Sow wa Kana Xaqan. Addiya ji nga xam ne mboolem ñi nekk ahlu xasaayid nekk ci Touba quartier Ndiène ñoo ko dajale ngir ànd koog sëñ Amsatu. Yàlla dogal na ñoom ñoo seen baax la sax at mu jot ku fi nekkal sëñ Touba dañuy dajale addiya sëñ Touba di la ko yót, waaye bi sëñ Amsatu tàmbalee ànd ak diwaan ahlu xasaayid liggéey bi moo taxoon ñu bàyyi lépp ànd ak sëñ Amsatu at mu jot ñu indi addiya jooju.
Incha Allah.
Xam naa ci kanam dinañ gën a.
Incha Allah. Waaw, kilifa yaa ngi nii, sëñ Dame Ndiaye mi ngi nii jës bu ak maanaam sëriñ As, ñu ngi koy siyaare bu baax. Sëñ As ñu ngi koy siyaare, mbokki taalibe kilifa yëpp a ngi toog, sëñ Aline Diop njiital diwaanu Ahlu Xasida ak mbokki taalibe yi ñoo ñëw toog nii di recevoir maanaam délégation yi, di recevoir addiya yi, waaye di ko jébbal fii waa trésorier général sëriñ Bara Sow Wakana Kan mi ngi nii. Sëñ Bara, ban yëg-yëg nga am ci liggéey bu tedd bii ñuy def jëmale ko ci xasida yi, waaye jëmale ko ci sëñ Muntaxa ak Jumaay Tuubaa ji?
Ah, sëñ Babacar, xanaa nekk yëg-yëg bu kawe rek, ndax lii moom ku nekk kenn ku nekk xam na ni moom lii moom yéeme na. Waaye nag dañuy liggéey rek nga xam ne bii ne moo jar a liggéey muy si borom Tuubaa. Addi ji nga xam ne bii ne moom la jàngkatu xasida yi, duruskat yi, mboolem koo xam ne bii ne yaa ngi yor jukki wala ngay jàng xasida ak foo ko mën a jàngee ak jukki boo mën a yor, suñu am sa woole fii ci Jaalibatul Maraaxib ñu dajale addi ji nga xam ne bii ne moom fas yéene dajale jox ko fi nekk borom Tuubaa mu Sëñ Muntaxaa, ko ñaan suñu borom yàggal ko loolu téeral ko. Ñu ñaan luñ ci def ren rek su déwénee Yàlla nañ def lu ëpp.
Amiin.
Di ñaan suñu borom yàggal suñu Muntaxaa, yàggal suñu jëwriñ ji nag suñu am satu Mbàkke Soxna ñu koy ñaan suñu borom yàggal ko fi lool, doon ànd ak moom liggéey bi.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Xol dafa sedd ba nga xam ne bii ne sax xamuñ sax lu ñuy wax.
Dëgg la, jar na ko, jar na ko, jar na ko, jar na ko.
Suñu xol sedd na guy.
Jar na ko.
Waaw, suñu xol sedd na guy. Liggéey bi ku fi ñëw tey xam ne sëñ bi rek sëñ bi.
Macha Allah.
Xam ne sëñ bi rek sëñ bi.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Kon gis ngeen ko ci njiital sëriñ Assane Yadd, jëwriñu commission trésorerie, moom it moo jiite ànd ak mbokki taalib yëpp ci liggéey bi di recevoir addiye yi incha Allah. Gis ngeen ko ni di recevoir addiye yi, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Am na at ma ne am na koo xam ne dama ko naan nii.
Waaw, am koo xam ne ko
Koo xam ne dama ko noonu naka laa koy def. Waaw, ku ci ne dana xam la ma ko yëngal.
Fàttewaati. Njaay Fay Moussa Fay, waaw, Fay ñu gis. Waaw, Diop, ah sëñ Diop moom bay woon ñu soññee mu yow yaa laa ko fi. Ndeysaan de. Ah sëñ Aliou. Maa ngi am jàmm ba.
Jërëjëf sëñ Rahman.
Kaa
Waaw.
Loxo si dem Touba.
Ndeysaan, Touba Ndiène.
Nam
Moom de bëgg nañ ci lool, ndax gis nañ ñi ki nga xamee mooy jiite commission finance, gis nañ ni mu def seen loxo yi, gis nañ ni mu ko yëngalee, gësam ko ak kàddu yi nga xam moom la ci teg. Kon nag Cheikh Abdourahmane, Yàlla na suñu borom gën a defal tawfeex. Waxuma la ak dara sax, waaye pas-pas bi nekk ci biir xol yi, maanaam ànd ak jëmm yi farlu yi, maanaam indi liggéey bu tedd bi, looloo gën a neexati. Kon nag ñu ngi ñaan si moom ngeen yàgg suñu kanam, barke bam taa xas yi. Jëwriñ bëgg nañ lool. Maa ngi leen doon filmer te gisu leen ma, bett naa leen. Waa déet, noonu baax na, ndax damaa bëgg lii fi xew ñu wane ko. Te waaw, kon kii baa nekk nii, Rus bee nekk nii. Ñii nag naxuñu kenn. Waaxlu xasida yow ci nga bokk, xam nga ni naxuñu kenn. Li Touba ci kanam di wax naan laajte lu ñu mën, def fu ñu xam, ci lañ nekk. Moo tax liggéey bu toll fii. Kon na ko ñëpp dégg, ñii naxuñu kenn. Sëriñ Amsatou, sëriñ Aline Diop ak jëwriñ yi ñu àndal ci liggéey bi muy yéen ñii, naxuñu kenn. Kon nag kuy dig digal sa bopp, lu waay def boppam, te dañ ni lépp lu nit di rawee moroom keroog yomal xiyam ba mu koy jëf mi ngi taxaw di ko xool. Kon boog ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit ci àddee ji, ay ca murit. Jaajëf jëwriñ, jaajëf, jaajëf.